Maaleykum suñu mbokki internet yu Texcom TV Bamba, di leen di jaajëfal saa su nekk si teewlu bi nga xam ne yéen ñu koy teewlu boobu ba léegi. Ñu ànd ak yéen rek si seen spécial mode tabaski 2022. Tey nag ñoo ngi fii si Baax Yaay Couture, taalibe Baye Karim. Moom nag mu nekk en face dépôt gaz bi nekk si guy gi. Moom nag mu doon tailleur bu xarañ lool si wàllu ñaw, man li muy def, ànd si ak équipe bu dynamique. Du ñu def lu dul dugg ci biir rek ànd ak suñu caméraman bi, xool robe yeeg taille basse yeeg marinière yi nga xamante ne waa Baax Yaay Couture, taalibe Baye Karim, moom la ñuy indil ci tabaski bi. Suñu mbokki internet yi, ñoo ngi nii toog ak ki nga xamante ne nii mooy Boubacar, borom Baax Yaay Couture, ki nga xam ne kenn dootu ko présenté fii si Joal Fadiouth, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekkee ci guy gi ba ci port. Salaamaaleykum sëñ bi, ñoo ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la bàyyi rek nga nuyoo ñi lay seetaan.
Maaleykum salaam soxna si, di la nuyu, di la ziar, di la béggee lu bëree bëri, di ziar gaa yëpp, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di la wax ne moom événement yi moom nii rek lay demee. Affaire yi moom tàmm nañ ci lii quoi, parce que client ak tailleur moom à chaque fois ni lay demee, te ñaan nañ Yàlla incha Allah rabbi jeexal ñaw yi, nekkaat ci leneen quoi.
D'accord. Yow Boubacar, kañ nga taxawal sa place bi nga xamante ne mooy Baax Yaay Couture?
Baax Yaay Couture nag maa ngi koy taxawal 2017. 2017 laa commencé gérer place ba année bii nii.
Joal nga dëkk wala daa am foo jóge ñëw Joal?
Waaw, Joal laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa defee lépp ba toll ma toll, macha Allah.
Fi nga jàngee ñëw?
Waaw, fii laa jàngee ñëw, waaw.
Ku la jàngal ñëw fii ci Joal?
Man Moussa Anne moo ma jàngal ñëw, nekk Teranga. Di wax Moussa Anne muy magu l'an 2000 galas nekkee côté Teranga, moo ma jàngal ñëw.
Naka ngay dundee événement tabaski 2022?
Événement tabaski 2022, waaw, comme ni ñu koy préparé, clients yi moom xam nga rek comme ni muy demee à chaque jour rek, ñoom moom dañuy bàyyi ba dernier moment rek ñu indi ñaw yi, waaye jàpp na ñaw yi moom dina pare incha Allah rabbi, yàggatul dara incha Allah.
Clients yi ñoo ngi ñëw ba léegi?
Waaw, clients yi ngi ñëw. Des fois ñaw yi day dem bay kii nga ñëw ba sa xel dal, après nga commencé jëlaat ñaw, bu demee benn instant tamit nga baarewaat, noonu lay demee rek. Waaye xam naa fekk quelques jours rek dañuy arrêté ñaw yi quoi, comme ça ñu mën a àggale ñaw jàmbur yi.
Te jàpp nga ne di nga pare balaa jour tabaski?
Non, pare moom da koy def bu soobee Yàlla, ndax affaire yi moom comme li sa waay wax sànq rek, xam nañ yoon bi. Li gars yi naan min nga Dakaaru, xam nga Dakaaru neex na, xam nañ ko bu baax a baax a baax, te xam nañ fi ñuy jaar ba kii incha Allah.
Lan moo nekk tendance ci ñaw ak ci tissu?
Tissu daal xam naa tissu yi may ñaw nii bi ngay gis nii ma sëgg di ñaw nii mooy tissu yi jar 25 000 moo xew si instant bii nii ak Getzner. Getzner moom xam nga ne moom du xewi moom, ak lu mënti génn si tissu moom Getzner du xewi, toujours rek Getzner moom day doon présent chaque jour moom ak tissu yi nii.
Lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoo nekk fii ci place bi di la jàppale?
Waaw, di ziaraat gaa yëpp, te xam ne moom wax dëgg Yàlla moom place dana nekk na loo xam ne nii kenn nit mënu koo gérer, dana loo xam ne nii moom bu doon kenn kenn rek du ko mën a gérer, parce que façon client bu ne ngay am, nit fu ne lay jógee di ñëw am yaakaar ci yow pour nga liggéeyal ko. Moo tax newul loo xam ne kenn nit moo koy gérer. Te nuyu gaa yëpp te xam nañu moom ay borom baax lañ daal, ñuy jàpp ci liggéey bi. Liggéey bi mu ngi comme ni ñu koy respecté comme ni mu waree, liggéey baa ngi jaar yoon, client yaa ngi kontaan, ñu ngi apprécier si ñaw yi, affaire yooyu noonu.
Gis nañ ne daal place bi moom nekk na place bi nga xamante ne ni c'est bien organisé, parce que gis nañ fi ñu fiy ñëw ñëw simple ak ñi nga xam ne ñooy ñëw ñëwu góor ak ki nga xam ne mooy dawal baat bi. Yow nag lan ngay ñëw ci atelier bi?
Man moom man polyvalent la, man fu ne laay ñëw.
Maanaam yow yaay gérer fépp.
Waaw, maay gérer fépp. Des fois bu ma nekkee ci benn affaire, gis na lii ki mën na koo liggéey ci lu gaaw, damay gaaw gaawantu nekk ci leneen, parce que événement nekk na loo xam ne nii doo jékki-jékki nekk ci benn affaire. Bon, surtout maa nga nekk koo xam ne yaay diriger, yaay patron, Da ngay nekk fii, bu subaa nga nekk fële. Affaire yi moom noonu rek lay demee.
Waa yow mi dem ñoo soxla bu ku la soxla woon maanaam ci Joal Fadiouth, fan la lay fekk ak ci ban numéro la lay jotee?
Waaw, numéro bi mooy adresse bi ngeen fekk si bunt bi rek. Mooy numéro bi nga xam ne mooy 78 222 94 22. Beneen bi si topp mooy 78 430 29 61. Numéro boobu ku ma si woo di nga ma si jot. Man maa nekk si arrêt guy gi, booy dem Xelkom ci yoonu tali bu mag bi, man maa nekk fii. Yomb naa xam daal.
Looy wax sa clientèle?
Sama client yi moom di leen di gën a kontaan ci ñoom rek, di leen wax ne incha Allah seen tailleur moom comme ni mu ko doon defee rek, comme ni mu ko defee chaque jour rek, dóor ñaw yi pare nekk ci leneen affaire yooyu noonu. Ndax man moom wax dëgg Yàlla moom nekk naa tailleur boo xam du may téye ñaw moom, ak lu mu tàng tàng ak lu mu xat xat xat, boo ñëwee di nga fekk sa ñaw pare. Parce que du ma la digal, du ma la wax loo xam ne mënu ma ko. À chaque fois li ma mën rek loolu laa lay wax, parce que ma ngay gis ni bëgguma ku may taxawal, parce que liggéey bi nag nekk na liggéey boo xam ne liggéey bu compliqué la, parce que liggéey bi liggéeyu xel la. Moo tax à chaque fois bu la client yi taxawoo rek doo xam li ngay liggéey. Moo tax tailleur yi à chaque fois dama leen di wax ne nañuy jël li ñu mën a liggéey, lu ñu mënta liggéey buñ ko jël. Yaa ngi dégg? Parce que client yi da ngay gis ñoo xam dañuy bàyyi ba dernier moment yi ñëw léegi ne la ñawal ma. Yaa ngi dégg? Te boo leen waxee ne xat naa, dañuy gis seen bopp. Te yaa ngi dégg? Tax client moom nii rek lay def. Benn tailleur mën wax ne am na client fixe, ndax client yi moom nii rek la ñuy def. Yaa ngi dégg? Sa client préféré des fois dañuy jékki-jékki yéex a ñëw. De bu ñu demee benn instant nag léegi di la forcer, di la forcer ba nga jël ñaw yi. Boo jëlee ñaw yi benn instant mu tardé, te bu tardé tamit dañu lay indi lay wax. Waaye man moom du ma def loolu. Man moom bu ma ñëwee fekk nga fekk ne mënumaa jël ñaw yi, dama la carrément muñal ba Tabaski passé ma ñawal la, wala ilaa nga xool feneen keneen ku la ñawal, parce que loolu man du ma ko def. Moo tax à chaque fois sama ñaw day pare te du ma si am benn coono, macha Allah.
Gis nañ ne tamit tabaski bi tamit dafa jege lool lool, le premier mu ngi door a jot. Léegi nga jàpp ne loolu du ci joué?
Non, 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 parce que man à chaque fois comme li ma la wax sànq rek, parce que liggéey événement système la. Boo xamee système bi doo sonn. Yaa ngi dégg? Maanaam balaa gaa yi di indi ñaw, lu xas a ñëw rek dóoral, lu ñëw rek dóoral, lu ñëw rek ñawal quoi. Yaa ngi dégg? Waaye boo bàyyee ba dernier moment nga bëgg a dajal ñaw, nga gis téer yi bëri tax ñuy tardé ñaw, dañuy bàyyi ba dernier moment ñu commencé V. Yaa ngi dégg? Boo gisee ñaw yaa ngi lay engagé rek, commencé la guddee di wàññi ñaw yi, parce que affaire bi maanaam dafa am yoon quoi. Boo bàyyi yoon bi rek léegi après sa ñaw yi day mujjee tardé.
Yow daal nekkoo di veiller.
Non, damay veiller si, maanaam instant bi damay veiller, waaye du ma, maanaam ñaw yi du ma sonal daal, parce que jëloon naa ko jël.
Dundee woo ko pression.
Non, non, jëloo ma ko pression, parce que jëloon naa ko jël bu njëkk. Parce que boo xoolee fii, boo xoolee ci kaw, da ngay gis ñaw jàmbur yi pare rek ñoo fi new. Pour nga gis ko tissu bi taxawal sax heure bii doo ko gis. Yaa ngi dégg? Man maay tailleur bi nga xam ne nii événement day jot, may ñaw di xaar client jël si ñawam, waaye client du ma taxaw si ñaw. Bu fekkee tamit day am, bëriwul lu muy am. Loolu moom sama client yëpp mën nañu koo seede si man, parce que ñu bëri tax ñu taamoo di ñaw fii, ñaw la fii, loolu moo tax. Parce que dañuy bëgg à chaque fois, parce que client bëggul loolu, bëggul nga naan ko tey suba, ginnaaw suba, affaire yoon bëggul loolu. Moo tax à chaque fois dañuy profité ba nga xam ne ni teel teel a ñaw sa ñaw, nga teel koo jël si, nga xam ne duñu am benn problème. Yaa ngi dégg? Waaw, noonu lay doxee quoi.
Lan moo nekkoon sa mot de la fin?
Waaw, di gën a nuyuwaat gars yi rek, di nuyu sama gars yi, nuyu apprenti yi, di nuyu sama papa, di ñaanal Yàlla sama yaay, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, ndax ñoom ñëpp moom la quoi, ñoom ñëpp ñoom lépp ñoom la, parce que bu loolu ñoom tamit du demee nii. Di nuyu sama soxna bu baax a baax, di ñaan sama papa, di gën a ñaanal sama papa, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi bu gën a gudd fan ba si kanam a kanam ba mën a fekkee suñu njëriñ. Waaw, di koy ñaanal lool quoi.
Salaamaaleykum sëñ bi, na nga def?
Maaleykum salaam soxna si, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Maa ngi tudd Sidi Dafe, dëkk fii si koñ bi, dëkk ak xale bu baax muy Buuba, di fi ngeen ñëw nii ci muy waaj tabaski bi, nekk ci ay ñaw. Ku wax tabaski nag xam ni tabaski am na waajtaay, waajtaayu tabaski nit ñi mënuñoo bañ a solu, mënuñoo bañ a xotti. Ba tax na moom mi ngi fii si koñ bi nekk feek ñun. Bon, nekk xale boo xam ne aussi xale bu yaru la, bu baax, parce que loolu lañ xam ci moom. Parce que ñun dañ fiy ñawlu, suñuy jabar dañ koy jox muñ ko leen di ñawal. Presque bi mu leen ñawalee benn yoon la leen ñawal, mais boobu ba léegi nii mesure am dootu ko jël. Kon ndaanaan la, parce que su ma ñëwee rek ni ko madame nee na nga ñawal lii, xam na ni mu koy def. Bon, ñu koy ñaanal Yàlla carrière bi, Yàlla na Yàlla def muy carrière bu baax ci moom. Mi ngi ci koñ bi daal di nab nabi di góorgóorlu.
Yow daal suñu gisee ba gis daal clientèle bu nga xamante ne bu yàgg la ci atelier bi di fi ñëw.
Waaw, client la bu fi yàgg moom vraiment ci atelier bi di fi ñawlu. En même temps it damaa dëkk ak moom, mais gars yi bëgg nañ ko te ñu ngi fiy ñëw, surtout ñaw jigéen yi jàmbaar la ci lool. Bon, xale yi gis naa ñuy daw di ñëw chaque instant, dañuy ñëw di ñawlu bu baax a baax.
Waaj dak tabaski bi bu wér.
Moom ban genre nit la? Est-ce que bokk na si tailleur yi nga xamante ne ni ñoom respecté wuñu maanaam seen clientèle yi wala dañuy retardé ñawu jàmbur?
Non, xam naa retard sax du ñàkk, parce que retard souvent li koy indi léeg-léeg mu doon ci tailleur bi, mais léeg-léeg mu doon ci borom yére bi. Parce que nit dina ñëw ci tailleur indiwul ko yére, mel ni ku bëggatul yére bi, da ko fi bàyyi fàtte ko complètement, wala mu ñëw jox ko délai ni ko délai sàngam. Bu boobaa bu délai boobu moyen mun nga xam ni ci tailleur bi la. Mais yaakaar naa bokkul ci genre yooyu, parce que dinaay gis lu bëri day teg ay ñaw yu pare chaque jour, te en général tailleur buy def loolu day mel ni pare na lépp quoi. Man gis naa fi ay ñaw yu bëri yoo xam ne day pare ba mu teg ko, kon day mel ni ci seeni borom ci lay dese, mais deseetul ci moom.
Yow sa ñaw pare na wala déet?
Non, man sama ñaw pare na moom vraiment. Man moom xam naa bokk naa ci ñim njëkk a yàkkal. Non, madame rek laa liyel, parce que man xam naa du ma mën a def ren, parce que xar mi day xaar te ku nekk gis na dëkk bi ni mu demee. Bon, kon ñi ci war a jàpp ñëpp nañ ci jàpp, dëkk bi dëgër na, neexul.
Kon daal madame daal su sañsee daal tabaski bi ala daw mi la.
Waaw, madame daal ak xar meeg gone yi moom buñ sañsee man naes, man moom mën na maa xaar. Waaw, parce que jinax moom bu nee bërët ñu ni jinax a nga nee, bu beneen nee bërët dañ naan beneen a nga nee rek.
Looy yokk waa Baax Yaay Couture, loo leen di yokk?
Waa ñu gën a góorgóorlu waa Baax Yaay Couture, xam nga xam ni fi ñu ko teg nii noonu la, parce que lu ni fàng kenn du ko jeex. Di remercier waat nag bu baax aussi Texcom TV Bamba, ñoom it wax dëgg Yàlla ñu ngi ci dëkk bi di liggéey liggéey bu ama am solo ci Joal Fadiouth, ñu ràññee leen bu baax a baax. Foo leen fekk rek da nga jàpp ni loolu mooy li ñu gën a man, muy ci côté religieux di côté leneen ak leneen. Ñu leen di jaajëfal bu baax mook équipe bi mu àndal yëpp, di leen wax ni xolal bonne continuité quoi.
Sëñ bi ñoo ngi lay ziar.
Ok, ñoo ngi leen di fay, di leen ziar bu baax a baax, te aussi di rafetlu seen liggéey bu baax a baax, di ci sant Yàlla, di sant suñuy waajur aussi. Lépp luy am rek peut-être waajur yi la, yéen ñëpp ak ñun ñii ba ci place bi ngeen ma fekk, ma ci am mbégte bu baax a baax a baax, di ci sant Yàlla tamit, di leen ci santaale. May profité tamit di béggee waale suñu copain yëpp yi nga xam ne teewee nañ ko jour bi nga xam ne kontaan nañ ci. Ma ciy nuyoo waale ñëpp daal, di leen nuyoo naan leen bisimilah bisimilah bisimilah.
Yow da ngay faral di ñawloo ci atelier bi wala?
Waaw, damay faral di ñawlu, ndaxte moom wax dëgg fa Yàlla man ci lu ma yëngu wala ci lu ma bëgg rek moom sama nit la. Bokk nañ lu ne, du place bi kese, ñoo bokk bërëbu liggéeykaay, même bu jógee fii fu ñuy toog di ataaya ñoo bokk fi rek daal. Ñun daal ñoo bokk, ñooy bokk nañ ay groupe yoo xam ne ci boppam umpalante wuñ daal. Sama xarit la te aussi moo may ñawal, moo may defal lépp. Moom sama nit la, moom sama nit la tamit, sama xarit la. Waaw, dafa bokk.
Tey da ngaa indi woon ñaw wala da ngaa jël si ñaw?
Non, tey jii maanaam dama indi woon ñaw, mais barki démb dafa ma ñawal ñetti ñaw yoo xam ne jour àllarba bee passé, ñetti ñaw yoo xam ne moom laa ngéntee, dama doon ngénte soxna. Léegi ñetti ñaw yoo moo ma ko ñawal, mais ñaw tabaski bi démb laa ko indi woon, tey ñëw pour jël mesure juste ngeen fekkee ak lii nii.
Jàpp nga ne dina pare balaa tabaski?
Incha allahu rabbi, man sama diggante moom dara lu lënd mus cee am, lépp lu ma wax tamit day am. Waaw, moom dem bañ na ko sax, moom bu waree jël mesure soxna si comme fu mu toll nii, moom day taal motom dem ba foofu jël mesure. Wax dëgg fa Yàlla, kenn ku ne moom mun ngaa seede leneen, mais man li ma gis ci moom rek laay seede. Ku baax la, ku fonk liggéeyam la, te tamit xamal naa ko lu bari loo xam ne bu ma internet bi bu ma ko mayoon ma wax ko, kon ñëpp dinañ am ci moom confiance, ndaxte ku baax la, macha allah daal, macha allah.
Noo gisee waa Baax Yaay Couture?
Kontaan ci yéen rek, te aussi di leen ñaanal Yàlla fépp foo xam ne ci boppam télé nga fay yegg wala xéewal a nga fay yegg, yàlla na leen Yàlla betti xéewal benn du yem fii ba du yemati fii ba mu ëpp leen doole ba kenn ku ne macha allah. Yàlla daal, Yàlla Yàlla rek, Yàlla bàyyi nañ leen nag Yàlla daal, yal na leen Yàlla fay. Te aussi kontaan nañ ci lii, kontaan nañ bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla mooy borom fay, Yàlla leen Yàlla fay, yàlla na Yàlla guddal seen fan, Yàlla bàyyi leen fi ba ci kanam ak kanam. Te aussi li ngeen di def nii dafa neex, dafa baax, ndaxte nit ki tamit toll ci nekk ci bërëb liggéeykaayam soxla na des fois muy am ñu mel ni yéen di ko siiwal, te aussi tamit di wone ay liggéeyam, ndaxte liggéey nit loo mën a liggéey te siiwoo wala xamuñ la, après yow doo xam yow yaay kan.
Kum sëñ bi na nga def, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay soxna si, yaa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Tur bi ak sant bi fàttali.
Mouhamed Fati. Waaw.
Mouhamed Fati, yow clientèle nga wala?
Man waaw, clientèle laa kay. Waaw, Buuba moo may ñawal, moo xamee ba léegi de wax dëgg Yàlla moo may ñawal, te wax dëgg Yàlla nit ku fonk liggéeyam la, ku respecté li muy def la. Wax dëgg Yàlla moo xamee ba léegi daal macha allah daal moom laa mën a am lu may wax.
Waaw, di ko ñaanal tamit Yàlla guddal ay fanam, ñi nga xam ne ñoo ne si ginnaawam tamit Yàlla def seen liggéey barkeel, ñu mun ku nekk nekk am sa place bopp. Waaw, sant Yàlla daal.
Dangaa jël si woon ñëw wala?
Man waaw, am naa fi ñaw, waaye am naa fi ñaw, waaw. Ñaw bi waaw, léegi mu pare, waaw, incha Allah moom laay xaar nii.
Moom ngay xaar pour mu pare nga yóbbu ko.
Mu pare, waaw.
Yow marié nga wala?
Man waaw, marié laa kay. Ak soxna seeg yëpp kay, ak xale yi kay. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Dundee tabaski 2022?
Tabaski bi, ah waaw, xanaa di sant Yàlla rek, di sant Yàlla rek, waaw. Di ñaan Yàlla di ko fekkee ay at yu bëri rek, Yàlla duñu ko mën loo rek, ñuy am wér ak wér la. Yéen tamit Yàlla bàyyi leen fi, ngeen gudd fan am wér. Li ngeen def ni Yàlla ko suñu borom continuer ba mu nekk lu kawe seen njortu si barke Yonent bi. Waaw, place bi tamit Yàlla na fi Yàlla def xewal yu bëree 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 bëri ci barke Yonent bi.
Noo gisee atelier bi di Baax Yaay Couture?
Baax Yaay Couture, waaw, xanaa di ko ñaanal Yàlla rek, di ko ñaanal Yàlla rek, waaw, Yàlla fal ko cat rek, waaw. Baax Yaay Couture sopp Baye Karim, waaw, sopp suñu Abdou Karim, waaw, di ko ñaanal Yàlla rek, waaw, mu continuer, mooy loolu.
Ñu togg ak kenn ki nga xamante ne ni moom ci atelier bi lay liggéey. Xanaa dañ koy bàyyi rek moom mu présenté wu. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñoo ngi dolli siyaar bu baax soxna si, ñoo ngi leen di bëggee bu baax. Ñun si atelier bi la ñuy liggéey, atelier Baax Yaay Couture. Waaw, moom nag moom ku neex a liggéeyal la, wax dëgg fa Yàlla, Buuba amul benn problème, waaw.
Yow noo tudd?
Man maa ngi tudd Maam Cheikh Ndiaye, dëkk Touba.
Ah d'accord, yow Touba nga jóge daal ñëw Joal di fi ñu liggéeyee.
Waaw, Touba laa jógee ñëw Joal di liggéey fii, waaw.
Moom daf lay jàngal ñëw wala da ngaa mën ñëw Touba ba pare door a ñëw?
Waaw, damay jàngal ñëw, mais instant bi macha Allah dem naa ba mën sama métier te lépp fii laa ko xamee, waaw.
Naka ngay dundee événement tabaski 2022?
Événement tabaski bi ñoo ngi si, ñooy góorgóorlu bu baax a baax, waaw, mais nag xaw naa kii, mais nag day jeex léegi, Yàlla baax na.
Dafa mel ni événement bi cate na de, tabaski bi léegi mu ñëw.
Waaw, léegi mu ñëw, léegi mu ñëw, mais Yàlla baax na, Yàlla nañ ko teewee ay déwéni déwén rek, waaw, fekk ko si jàmm ak salaam, mu jàll si jàmm ak salaam.
Jàpp nga ne di ngeen pare balaa jour tabaski?
Waaw, dinañ pare balaa jour tabaski, waaw, bu soobee Yàlla.
Yow yan ñëw ngay fas yéene faral di ñëw fii ci atelier bi?
Man dama ñëw simple laay ñëw, ñëw jigéen ak ñëw góor yëpp dama koy ñëw, waaw.
D'accord, kon lan ngay wax waa atelier bi ak lan ngay ñaaxaat ñi nga xamante ne ni ñoom nga nekkal fii ci biir atelier Baax Yaay Couture?
Waaw, di wax ñu gën a góorgóorlu rek, ndax nit moom boo amee patron boo xam ne nii bëggul lu dul nga mën sa métier, chaque jour mu siy dox, kooku noonu da ngaa war a góorgóorlu si moom, waaw, lépp lu mu bëgg nga defal ko ko, lu mu lay tere nga bàyyi ko, ndax loolu mooy tax li nga bëgg nga am ko, waaw.
Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Ñu delloo ziar bu baax a baax a baax soxna si.
Waa yow dafa mel ni yow yaa nekk ci wàllum ñaw góor yi.
Waaw, ñun ñoo nekk ci wàllum 217 bi quoi, ñun ñooy dawal baatu góor yi, grand mbubu yi ak 217 jigéen yi ak yére góor yi daal, di ko dóor ba mu nice daal.
Dóor yu nice comme yii nii.
Waaw, comme yii daal ñun ñooy dóor.
Macha Allah, tur beeg sant bi?
Pape Ndiaye lañ may woowee, Pape Ndiaye laa tudd.
Yow yàgg nga fii nii si Baax Yaay Couture?
Baax Yaay, waaw, Buuba moom suñu xarit la, suñu lépp la, waaw.
Naka ngay dundee événement tabaski 2022?
Événement bi nekk ci rek, comme que ñun moom ay nitu événement lañ, ñun ñoo taamu métier bi, mu nekk métier am tailleur, métier noble, waaw, ñu taamu ko. Kon bu événement jotee daal dañ ci nekk ci rek daal, di liggéey, di góorgóorlu, nekk ci daal li clients yi bëgg ñu leen koy defal, li ñu bëggul ñu bàyyi ko, parce que ñoom ñoo ñu fi teg, waaw.
Yow daa mel ni yaa nekk ci li nga xam ne moo gën a métti, gën a compliqué. Jàpp nga ne di nga pare balaa tabaski?
Non, fii moom bu soobee Yàlla moom bu ñu ne subal tabaski moom boo ñëwee doo fekk ñaw moom, incha allahu rabbi, parce que li ñuy def mën nañ ko, xam nañ ko, tey dañ koo jàng ba mokkal ko.
Xam ngeen yoon bi daal.
Waaw, xam nañ yoon bi daal, lii daal moom mën naan daal duñ ci gan daal, miin nañ ko bu baax a baax a baax a baax, waaw, lii daal mën nañ ko lool sax.
Looy wax seen clientèle yi?
Waaw, suñu client yi di leen wax kani ñaw yi moom mu ngi fi, te bu soobee Yàlla na seen xel dal ñoom ñëpp, te kani Baax Yaay Couture taalibe Baye Karim dina ñëw lépp incha allahu rabbi, dara du ci tardé, dinañ leen ko defal daal comme ñoom niñ leen ko doon defalee, parce que ñoom xam nañ ñu, ñun xam nañ leen, xam nañ li ngeen bëgg te dinañ leen ko jox incha allahu rabbi.
Nekk ngeen ñu respecté rendez-vous.
Waaw, non, fii moom wax dëgg Yàlla moom musuñoo kërtal ci ay ñaw wala ñu ñuy xas wala ñu def yenn yi, parce que suñ patron xam na li muy def bu baax a baax a baax, et puis tamit mën na ko tey ñime na ko, te xale la te jàmbaar la. Ñaw daal heure bu ñu waxee client ni ko jour tel ñëwal, incha allah rabi bu ñëwee dina fekk ñëwal, te ñoom xam nañ liñ leen di wax.
Sëñ Pape Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Moom moo nekkoon Serigne Pape Ndiaye, mu nekk ci wàllum ñaw góor ñi, ci dawal baat yeeg yooyu noonu. Ñoo ngi lay jaajëfal.